Mbokk internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci réew mi. Ñu door ko ak njiitu réew ba woon di maître Abdoulaye Wade. Moom njiital Parti démocratique sénégalais moo ngi waaj bu baax a baax jongante njiitu réew yu atum 2024, ba tax rek mu daal di joxe rek ñetti digle ay militant wam, te mooy rek ñu booloo gën a defaruwaat, teg ci delloo si ki nga xam ni moo di Karim Wade. Moom Pape di soppi ci coppite bi nga xam ni amaloon na ko ca PDS, ndaw ñi rek la ca gënoon a jox bopp, ba tax nag si ñoom la yaakaar ngir jongante yooyu. Xibaar bi nag Doudou Wade nekkoon njiital groupe parlementaire libéral moo ko xamle. Ñu wëyal ak Conseil économique, social et environnemental. Foofee nag ña fay liggéeyee ak seeni ay conseillers, seen indemnité yokku nañu ko si jamono joo xam ni nag ñu bëri ci askan wi rek dañoo rek ni këru liggéeyukaay boobu amalul benn njëriñ réew mi. Mu mel ni nag Haut Conseil économique des collectivités territoriales moom rek CESE boobu ñoo daal di yem ci sénégalais yi, waaye ci atub 2021 daa mel ni rek dañu leen a gën a dooleel, ba tax nag ñu ni rek CESE jamono ji moo ngi lekk xaalisam. Yokkute bi am ci budget 2021, yenn ci ay député ànduñu si, ba tax rek ñu siy sàkku ab audit. Kii di Mame Diarra Fam moom nag mënul rek nangu ni yokkute bi am ci budget bi, ba tax rek muy sàkku audit wala càmbar si koppar bi nga xam ni moom la waa nguur gi nar a liggéeyee. Naataangoom bi di Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly itam lu ni mel la wax, ndax xam ne na fa ni rek nguur gi la ñu war a def li nga xam ni moom moo gën a soxal askan wi duñu ko def. Ñu des ci Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly boobu, ndax démb ca pencum ndawi réew mi dafa tegoon tuuma directeur des domaines di Mame Boye Diao. Li mu xamle woon mooy rek Mame Boye Diao moomu mooy fonctionnaire bi nga xam ni moom moo gën a am xaalis ci réew mi jamono ji, ndax ñetti oto lay dawal yoo xam ni 150 millions lay jar, te it nag day jaayi suuf, te nee na nag am na nag luy firndeel waxam jooju. Mu deg ca ni day jël ay terrain di ko jox ay woykat ak xale yu jigéen. Si loolu nag Mame Boye Diao tontu ko ci, ndax bind na ci réseaux sociaux yi ne du yàgg du nangu rek kenn di ko chantage. Mu mel ni nag day dëggal li taskatu xibaar yi waxoon ni rek Bara Dolly daa proposé woon directeur des domaines bi ay oto ngir rek mu daal di koy jox ñetti terrain. Lu ñeel nag budget 2021, jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko mbay mi ak équipement rural di Moussa Baldé moom it dina défendre budget wam bi nga xam ni xayma nañu ko si lu ëpp rek 170 milliards ci kopparu CFA. Budget bi nag séddale na ko rek ci ay pàcc yu bari, mu bokk ci sécurisation de la base productive ak gën a ñoŋal li nga xam ni moo di infrastructure ci gox goxaat yi. Ba tey rek bokk na ci yokkaat li ñuy bay ci at mi ak gën a valoriser li nga xam ni moom mooy juddoo ci mbay moomu. Bokk na ci itam gunge baykat yi ci koppar, recherche, formation ak taxawu leen ci leen jox ay conseil. Ñu jàll si njiitu réew mi, moom nag àdduna si yokkute bi ñu nemmeeku fan yi ci wàllante bi nga xam ni moom moo ñeel opp Covid 19 bi. Li mu xam ne rek mooy bëggulu réew mi amaat beneen lim bu yaatu ci ñi nga xam ni ñoom ñooy am feebar bi, ba tax rek muy sàkku ci askan wi ngir ñu gën a fagaru. Macky Sall xam ne na ni dañoo war a góorgóorlu ci xeex feebar bi ngir rek mën fee jeex tàkk, ndax beneen lim bu bees moom bu ñu ko amaatee sunu koom-koom gi du ko àttan. Ñu àddu si njàng mekk njàngale mi. Waa CUSEMS nag ñoom dañuy waaj rek, nee nañu yëngu-yëngal, ndax rek nee nañu dañu leen a fayul seen ay indemnité. Ñu wëyal ak lu doy waar, ndax ca benn gox rek bu nekkee ca Koumpentoum foofee nag benn baykat bu ay atam toll ci 20 moo fa tëddee benn xale bu jigéen boo xam ni 14 at rek la am, te nee nañu nag moom élève CM2 la. Moom nag waa ji nee nañu daa jël ataaya daal di ciy def dorog, si noonu la ko joxee xale bu jigéen bi. Gannaaw bi mu fa ñëwee ngir defar portable am ci réparateur ba fa nekk, si la ko joxee nag ataaya bi ba mu naan ko, ba mu ko dorogee nag mu nelaw, ci la daal di àgg ci kawam ba xale bi sax da caa mujjee jëlee ëmb. Si noonu nag famille baykat bi ngir bañ a rek dem ci yoon, ñu proposé 200 000 francs xale bu jigéen bi ak waa famille wam, waaye respecté wuñu seen engagement, ba tax rek waajuru ko jigéen ki ñu daal di mujjee rek porter plainte, ba tax moom baykat bi jamono ji sax moo nga ca loxol yoon. Ñu wëyal ak benn mbir bu doy waar, ndax rek benn trafiquant de drogue moo faatu ca kaso bu Jurbel, gannaaw bi nga xamee ni nag si ëllëg sa la ñu ko waroon a àtte ca kanamu chambre criminelle bu Jurbel ngir rek mu tontu ci mbiru trafic de drogue ba ñu ko doon toppee. Moom nag ci turu Aliou Guèye rek la doon wuyoo, waaye nag hôpital xamle na ni rek autopsie bi mort naturelle la daal di wane. Aliou Ka di ki nga xam ni moom la ñu ko jàppandoo woon, moom nag yoon tëj na ko 15 ati kaso. Ñu jeexal ak Mame Diarra Sylla bu seen Petit Gallé. Moom nag léegi tàmm nañu ko rek di ko gis ci ay tenue yu sexy, waaye mel na ni gis-gis bi nga xam ni moom la ci sénégalais yi di def saa su ne loolee yëngalu ko benn yoon, ndax bii paa dañoo gis rek mu fësalaat ay photo yoo xam ni daanaka rek.
Moo ko yaramu nee na moo mujjee yam. Kon mbokk internet di, fii laa yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba suñu cloche de notification bi ngir ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.